Jàll muy Pape Cheikh Diallo mi def dem ay révélation yoo xamante ni bi gis naa tey ñëpp bindaat ko, site internet yi reprendre ko, voilà, ñëpp mu nekk déjà tollé. C'est la première fois mu wax ci digganteem ak Kya, divorce ba na mu demee woon. Wax ni quand même divorce bu méttee méttee métti la, ba daf cee jooy ba feebar ko tëdd ci hôpital. Démb nag bi mu ko waxee, malheureusement donc xañ na duggul ci détails yi, mais expliqué nañu ne divorce bu metti la dugg la dund ak Kya, mais malgré tout mu ngi garder sang-froid ba tey ñu ngi seq jàmm yoo xamante ne bi remariage à tout moment mën naa amaat.
Remariage mën na amaat te Bamba, boo xoolee sax loolu lañ koy ñaanal. Parce que yenn wéetaay rek mën na sonal Pape Cheikh. Parce que dafa wéet. Imagine la yow kase nga liggéey wàcc toog benn place, surtout nga nekkoon ak koo xam ne tey jii sa soxna la, divorce bi am, rumeur yi am, lu nekk am. Mais Pape Cheikh fu mu toll dafa soxla ku koy jege, kuy waxtaan ak moom, warut a wéet ci saa su nekk. Parce que boo xoolee d'après ni mu expliqué noonu rek, Pape Cheikh Diallo nit ku baax la, ku ko jegewul doo ko xam, nit ku oyof la. Yii nag muy wax nii yépp, peut-être li muy dund la mu nekk lu koy metti, ndax pareen saa nit ki mën ngaa feebar te doo tëdd. Waaye boo xoolee nii muy wëree plateau yi di wax, nga xam ne mi ngi nekk, dafay exprimer wu, di génne li nga xam ne maanaam da ko dencoon ci xolam lu yàgg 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 yàgg. Te pareen saa nit du feebar de, mais ñàkk communiquer, ñàkk communication ak kan ngay waxal, ak réew mi tamit dafa toll foo xam ne kan ngay waxal. Parce que fa yow a yegg du mën a yeggu fa, ba pare dañuy jël say wax di ko yóbbu, di tas say wax ci saa su nekk. Parce que boo ko xoolee nii, dama koy ñaan Sénégal ñëpp, ba ci ay mbokkam, ay mbokku Kya ak moom, parce que boo xoolee ni Pape Cheikh di waxee ak plateau bi mu toog, nekkul ku bañ jabaram, bañul jabaram, bëgg na ko, nga dellusiwaat ci li nga xam ne mooy jabaram, ñu boolewaat ko ak Kya, mu toog defaraat boppam, parce que nii mu waxee wax li mu dund nii rek, après da koy soulager.
C'est important.
Waaw, da koy soulager bu baax ni Pape Cheikh def nag. Soo paree sa xarit Mara Niass na nga ko jëli nag.
Mu moom tamit mu wër wax.
Waaw, na wër wax, na wër wax moom it nag na ndax lépp jeex.
Mais ñu ngi nuyu Awa Mbuba de passage. Awa, jërëjëf Awa.
Awa Mbuub.
Awa, baal naa la, sama mag ji moom lu ne la may wax. Waaw, baal naa la, jërëjëf. Alors ñu ne nit mën nga tàggoog moom, mais tout le temps ngeen garder relation bu rafet, loolu bareetul ah.
Non, loolu bareetul, parce que da ngay gis nit ñoo xam ne da ngay tàggoog sa jabar, surtout ci célébrité, wala sa jëkkër, après tey doo am relation bu rafet, da nga koy yéene lu bon, même boo demul ci média yeeg yooyu, parce que jaay na ci émission boobu kaay jooy, mais dafa wax wax bu rafet. Te Kya tamit c'est une femme de valeur, nit ku baax la, nit ku am personnalité la, ndax Sénégal moom dañoo mën a sos, kenn xamul tey jii képp ku ciy wax ñoo mën a yem fit moo tax ñuy wax, kenn xamul ba ci biir au fond lan la Pape Cheikh jotee ak jabaram. Kon tey comme fii kon dafa ñaaw kii Pape Cheikh bu fekkoon Kya ci lu ñaaw wala Kya fekkoon ci lu ñaaw, comme du rafet ba nii te dañoo am njaboot. Mais Pape Cheikh fu mu toog lu rafet lay wax, Kya la même chose. Moo lay wan ne ñaar ñii divorcé nañ sax waaye bañantewuñu. Tey buñ ci taxawaatoon tey jàppale ko, parce que da ngay toll foo xam ne góor jigéen a koy mottali, jigéen góor a koy mottali, surtout nga tàmm ay petit déjeuner au lit. Te Pape Cheikh nit ku yaatu la, Kya la même chose. Nga am sa jabar ngeen bokk di def yenn ni nga xëy rek loolu manqué la rek, mën na laa traumatiser, yóbbu sa xel wala sa bopp feneen foo xam ne yow da ngay waaru. Kon Pape Cheikh Diallo dañu bëgg na récupérer waat li nga xam ne mooy jabaram si kaw nangu na ko Kya, wala Kya ay mbokkam wax ñu boole ko mu delluwaat sëy ak ki nga xam ne moom mooy jëkkëram, mu soutenir ko, parce que boo xoolee ni muy waxee ni bañatu ko ak relation bi nga xam ne moom la ñu garder ba tey, bañal amatu fa daal Pape Cheikh. Waaw, bañal amatu fa.
Allez-y. Jimbori, ma lay bàyyi nga def une nette analyse ci en tout cas tout le parcours quand même de Pape Cheikh Diallo via Média Tour, rawatina surtout li mu def démb ak Feeling Dakar, nga xam ne li ñu ci gën a intéressé wala li ci gën a siiw tey ci média yi mooy digganteem ak Kya ak divorce bi, li mu ci wax yëpp.
Waa, xam nga Pape Cheikh fan yi yëpp balaa muy ñëw si site yi dafa njëkk a commencé di nettali dafa dofoon. Du noonu. Pape Cheikh nag sama waay la quoi, mais bi mu ñëwee si yow dafa am benn baat bu ma soxla woon nga laaj ko, mais fi démb dama xaw a feebar quoi, moo tax waxuma la ko. Mooy ndax wér na. Ma ni Pape Cheikh dafa génn mu ne dafa dofoon.
Waaw.
Bi mu ñëwee si yow démb daf ma fekk ma feebar. Mu ma la woo.
Waaw. Waaw.
Mais bëggoon naa nga laaj ko ndax moom wér na.
Maanaam ma laaj ko ndax léegi wér na.
Ndax wér na quoi.
Loolu moo nekkoon sa question quoi.
Waaw, bu ma ko doon laaj. Parce que tey Kya bi mu demee ba léegi dafa xaw a yàgg. Lu tax waxam tey? Wa ilaa comme yéen ni ngeen amee doole léegi ba télé yi demeetut noonu. Du dëgg. Bu dee mi ngi ci contrat, wër bi mu leen wër yéen sit yi lan la? Est-ce que nekkul dafay coppati oral bi pour yóbbu ko? Parce que bu wëree ba daj, bu demee toog, ñëpp dinañ ko xooli. Bu wëree ci yéen, wër keneen keneen sit yi, bu delloo ci télé, il faut ñu xoole ji ko.
Ok.
Man maa la ko wax. Fu ndool ni su delloo ci plateau ba toog, li muy amaat du li mu doon am, li muy amaat dana yokk plus.
Wër bi moom day jaay de, markam lay jaay.
Waa léegi markam lay jaay, mais day defaraale télé, parce que yéen da ngeen xaw a dominer télé ci benn côté quoi. Léegi nag ki nga xam ne dafa téye woon boppam ci plateau, léegi dafa téye woon boppam ci plateau, gisuñu ko, gisuñu ko, ñu xëy rek gis ko. Du dëgg. Léegi parce que démb dama feebar ba tey, ba léegi sax dama feebar. Mais bëggoon naa la laaj, nga laaj ko lan moo tax mu toog ba léegi ak lan moo tax mu ñëw ci yéen. Xam nga loolu ndax wér na tamit, ndax bu delloo tamit lan lay def, loolu mooy affaire bi. Mais su wëree ba daj, bu demee toog, seen émission yooyu day jógaat, parce que yéen vraiment liggéey bi ngeen di liggéey, askan bi dafa am côté boo xam ne dafa am temps boo xam ne Bamba, askan bi dafa amoon lu mu soxla woon pour télé defal ko. Télé defu ko, yéen ngeen def ko. Askan bi nag ñëw ci yéen toog fi ba pare lànk bañ a dellu. Moo tax ngeen dominer télé. Léegi su nit déparé télé ñëw fii, day foqar ci li ngeen jëloon wa ilaa wala lan moo ko indi. Parce que waxu Kya, yaa ngi dégg. Du wax bi. Xoola ma wax la dara. Yàlla nee na bu dee Pape Cheikh, damay wax nii rek, sama waay la nag. Xam nga Yàlla nee na su fekkente ne ñaari nit, ñaari way dencante danoo ànd di sëy, kenn ki jékki-jékki di ci def lu mu warta def, nee na moom Yàlla nee na dina rocc ki nga xam ne day rocc ci keneen ki nga xam ne deful ba sëy bi tas. Li mu yore roof ko ki nga xam ne moo tax ba sëy bi tas. Bi bu ñu demee, ki nga xam ne moo defoon mbuxum mi mooy dese mbëggeel gi, keneen ki dootu ko bëgg. Parce que ki yaa ñëwul, Pape Cheikh mooy wër di wax. Mooy wax wéet na. Du dëgg.
Dëgg la.
Mooy fàttaliku ki yaa moo koy tagg. Léegi lu tax ca njëlbéen nga waxuñu ko woon, mu toog ba léegi ñëw wax ñu ko? Parce que tey xam nga bala ngaa xam ni, bala ngaa xam li taat di jariñ Bamba, deqi jot wala buuxante.
Ok.
Mais nag gis nga tey benn affaire dafa am. Ku mel ne Pape Cheikh Diallo, est-ce que xam nga Pape Cheikh dafa am lu xam ne lu jafe la am ci Sénégal.
Ok.
Moom DJ Boubs, ñooñu dañoo am lu jafe. Mais comme génn bi nii, c'est bon de. Yaa ngi dégg. Mais dañu gis ne bi mu génnee si yow, dafa demaat ci ñeneen ñi yëpp, wër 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 wër, fu nekk mu wër fa. Léegi nag man waxew ma ko daara, damay laaj ndax wér na bi feebar bi, ndax wér na, parce que dafa ne dafa dofoon, ndax wér na wala ndax dafa bëgg a ñëw ci yéen poqati oral bi ngeen yor pour yóbbu ko. Parce que nii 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 bu demee oralu Bamba, oralu keneen ak keneen yëpp lay dajale, parce que bu demee da koy kaamil. Fu mu toll nii li mu amoon ci ay vie, bu demee toog da koy duubul.
Ah, c'est normal parce que day jaay, soxla na.
Waa day jaay, mais marketing bi ñun dañuy wax ne affaire Kya nga ñuy wax wala affaire réew mi wala sa affaire yow, yaa ngi dégg, wala sa marketing yow lan ngay def. Wa ilaa feebar bi wérul moo lay déliré ba yow da ngaa war a xëy wër plateau yëpp ban la ci. Xoola Pape Cheikh, kenn du wax nit ku bon la parce que lu baax la fi def. Du dëgg. Mais dafa am lu xam nga diggante Munaas Jimbori, diggante Bamba Jimbori, comme suñuy diggante yi ñuy nekk yu sew sewaan yooyu di am du mbon, parce que ñu bokk teenay laxasoo buum. Mais bu ñu laxasoo buum ba pare, yaa ngi dégg, léegi kan la ci buumam dagg?
Dafa jaral lijjanti quoi, parce que sometimes ñun dañuy jékki-jékki rek nit jóg commencé def lu mu dul doon def, te ñun du ñu xam lu nekk ci ginnaaw. Parce que man affaire am nii sama waay la nag, sama waay la. Léeg-léeg ñu daje, buñ njëkkee daje mu bëree man di nga bàyyi Ndeye Gueye ñu kaf ree, du dëgg. Mais lu nekk ci wër bi muy def, am na lu ci nekk loo leen xamul.
Xam nañu ko parce que juste dafay promouvoir marque bi mu génnee, c'est normal. Jimbori, soo amoon lu bees loo génne, da ngay wër siiwal ko.
Waaw, mais léegi ma wax la dara.
Waaw.
Lu pourquoi télé doyut?
Waaw, ban télé?
Non, bi mu nekk. Comprendre nga li mu la wax? Kon kay li ma la wax nii loolu lay def. Wax rek, kon affaire Kya moom jaru ko woon na.
Non, mais ñun ñoo ko ciy laaj. Moom ñëwul di ñu wax affaire Kya ñun ñoo ko ciy laaj.
Non, waa léegi xam nga tey Pape Cheikh, Pape Cheikh bu ñëwee ci yow Bamba, léegi xoola ma wax la dara, Pape Cheikh bu ñëwee ci yow, loo koy doyee?
Jimbori, question yi may posé.
Non, tey ji yow waa Pape Cheikh bu ñëwoon ci ñun man Pape Cheikh bu ñëwoon ci yow pour waxtaan si.
Voilà.
Boo ko laajul si émission am ak Modou Fall, du dëgg, laajoo ko vie privée Pape Cheikh kii la naka animateur, du dëgg. Animateur nag duñ la laaj nooy tegee kaset bi. Suñ la waree invité rek, suñ la waree invité yow si sa vie privée la ñuy dem, te vie privée am lan la?
Affaire ménage am bi.
Xoola, moom munoon na def conférence de presse sax, presse bi yëpp dem fekk ji ko. Sama xalaat rek laay wax nag, du dëgg, waxee ma ko pour dara, mais.
Mais Jimbori yi.
Waaw.
Pape Cheikh fu mu toll nii sax Bamba dafa soxla soutien.
Alors mais Waaw.
Dafa soxla ku ko soutenir.
Waaw.
Parce que nekk na koo xam ne bégal na képp, bégal na ñëpp ñëpp ñoo xam ne Pape Cheikh bégal na la. Bu ñu gënee nekk xale dañ daan toog di seetaan Pape Cheikh Diallo. Ba démb bi mu waxee atam sax, ñu bari dañ doon yaakaar ne sax Pape Cheikh yeggagul foofu. Parce que nit ki fi mu toll nii mooy Sénégal tey jii, boo amee sa problème génn sax di ko partager askan bi, ñu naan daa dof, wala lii intéressé wu ñu, wala ñii waruñu ko wax. Dégg ndax Pape Cheikh yaakaar naa télévision boobu mu nekk di Feeling Dakar doy na ko visi di wax ma naan Feeling Dakar sax. Maa xëy na dafay waaj a ñëw di TFM. Doy na ko visibilité wala dara, mais dafa toll foo xam ne ñu bëri dañ doon wax, man bokk naa ci njëkk a wax feebaru Pape Cheikh. Bu génn d'après ne feebarul. Xam nga tey bu demee ba Pape Cheikh naan dafay summi ay yéreem, bu demee ba naan dafay dóor ay teleem, bu demee ba naan am na ay nit ñuy suivre téléphone am, bu demee naan am na ñeneen day toog ba si yàgg yaramam mel ne am na lu ci nekk. Nee na yaram mu santi yaramam di summeeku, am ay nit ñu koy sotti. Kon kooku tey su génnee dem bay tom toog ci plateau de gauche à droite di wax, dafay soxla ay conseil. Loolu tey delluwaat na ci kiyaa gii ñu ko wax ne mu delluwaat ci jabaram wala jabaram ñëwaat, parce que soxla na conseil, soxla na instant yi ku ko dëfal, soxla na instant yi nii ku ko épaulé, ku ko téye. Pape Cheikh du wax boobu muy wax ne baal ku mel ne Pape Cheikh Diallo lu mu tax a wax bu yoroon big bii sax ne nangam balaa ngoon nit ñi seeti ko. Man comme man wër plateau yi soutien la soxla, parce que tey plateau boo woo Pape Cheikh bu subaa kee woo ko, ku ko woo mu ñëw, xam ne Pape Cheikh tolloon na foo xam ne kenn du ko jot. Moom tamit ci tëjkatu téléphone yi la bokk, daraan tëj téléphone am, kenn du ko jot. Léegi bu demee ba nga xam ne Pape Cheikh mooy génn di wan bis nit ñi askan nga xam ne am na lu mu soxla. Te Pape Cheikh warut a dégg, warut a dem fenn sax wala mu dem feneen sax à Sénégal war fi dégg lu ko naqari, te xam naa ne lu ko naqari sax du ko fi dégg. Wax dëgg Yàlla, parce que nit ñi dañ koy soutenir, war ko wax, war ko jàppale. Parce que tey ñu bëri tey dof nañu, réer nañu, xëy nañu amee goitre wala amee stress dee seen biir kër, ñu naan arrêt du cœur, te fekk na au fond am na lu ñuy dund.
wax bu ñaaw. Ndeysaan.
Kon Pape Cheikh dafa amoon ay problème yoo xam ne moomu lay dund, ay problème yoo xam ne mooy loolu. Tey jii ñi tëdd hôpital nii, mën naa ne dañoo dem ba tollu terminus de lay ñun ñii ñoo feebar ba pare di dox, te Pape Cheikh looloo ko dal. Mu expliqué li mu daan dund, il expliqué affaire yi ni mu ko daan def, sonn bi mu daan am ak coono. Comme tey kooku koo xam ne da doon bégal nit ñi, bu demee tey ba feebar, bu demee tey ba am tolof tolof, indi ay mbiram ci pénc mi làq ko. Kon kooku tey sax na ko conseiller lu baax, wala ñu bindal ko ci commentaire loo xam ne da koy soulager, wala ñu waxal ko ci plateau loo xam ne da koy dellu si.
Wax bu ñaaw, wax bu ñaaw ko feebaroon sax.
Waaw, wax bu ñaaw, mais pas loo xam ne da koy vexé wala du tourner. Pape Cheikh dafa weesu foo xam ne buy def promotion wala buy jaay ak buy jënd, Pape Cheikh fu mu toll bu duggaloon rek ci vidéo ci TikTok nangam nangam lii laa génnee, képp ku mu intéressé da ngay dem xooli ko. Waaye guddi yii ñu toll dafa soxla soutien, guddi yii ñu toll dafa soxla ku ko jàppale, guddi yii ñu toll dafa soxla ku ko taxaw ci ni nga xam ne moom la daan bégalee askan bi, ñuy toog di seetaan di kaf di ree. Kon guddi yi moom la toll, dafa soxla tey ñu ko soutenir, soxla ay psychologue.
Wax ma sax benn ay psychologue yu ko sot sotoo guddi ak bëccëg, matin, midi, soir, di waxtaan ak moom, di ko dellu si. Léegi nag askan yi la dellu si def leen psychologue, te xam naa ne fépp fu mu jaar su paree dina suivre li nga xam ne mooy commentaire yi, lu baax mu jël noté, lu bon mu bàyyi. Kon Pape Cheikh Diallo dañ koy ñaanal bu baax, yàlla na ko Yàlla téye, gën ko soutenir, gën ko delloo si sax ci sagoom, ndax doone sax ñàkk na sagoom, waaye doone ñàkkul sagoom, waaye dañ koy ñaan Yàlla suñu borom gën ko jàppale, taxaw ko.
Allez-y, Mounas.
Voilà, Pape Cheikh dafa nekk doomu aadama boo xamante ni Sénégal, Pape Cheikh.